Asalaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, yéen ñi safoo di seetaan Salam TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Tey nag dañu am mbégte rek ñëw fii seet si benn champion, champion bu mag, champion bi nga xamante ne boobu ba léegi mu ngi laqatu, boobu ba léegi amateurs yi gisuñu ko, amateurs yi miinuñ ko lool, mu amoon fi tur lool, nekkoon ndaanan. Tey ñu bëggoon a xam nag ci lan la nekk ak fan la nekk. Moom lañ leen di seet sil ni fekk ko terrain entraînement, mu ànd ak entraîneur am, ànd ak manager am, Sa Ngoundiane, écurie Ngoundiane. Moom la ñu seet si tey. Xam ngeen ne ndaanaan la, waaye boobu ba léegi nag amateurs yi namoon nañ ko, amateurs yi bëgg nañ ko gisaat, bëgg a xam ci lan la nekkoon ba léegi kenn déggatu ko, lan moo waral génnaat bi mu génn nii. Incha Allah dinañ ànd ak yéen mu wax amateurs yi gisaat phénomène boobu di Sa Ngoundiane, nekk nag champion bu mag, def fi ay jaloore, vraiment représenté Ngoundiane dignement. Donc moom lañ bëgg a àndal tey rek ci li nga xamante ne rek mooy suñu tàkkusaanu tey. Donc voilà, kon dañuy dem rek daal di seeti ko, ñu dénk ko suñu micro. Nuyu waat bu baax yéen ñi seetaan Salam TV. Tey rek, comme ni leen waxee woon rek ci njëlbeen ba, ñu ñëw rek seet si champion bu mag, champion bi nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci lamb, di Sa Ngoundiane. Ñu fekk ko fii rek ci terrain entraînement. Sa Ngoundiane laqatu woon boobu ba léegi kenn gisu ko, mu fas yéene nag génnaat. Sa Ngoundiane, amateur yi soxla nañ ko. Sa Ngoundiane, amateur yi ñëpp a ngi laaj fan la làqu, boobu ba léegi kenn gisatu ko. Ginnaaw bu mu bëree ak Boy Bawol, boobu ba léegi kenn gisu ko. Sa Ngoundiane bokk ci làmb, waaye itam amateur yi namm ko lool. Tey nag ñu jëlal leen ko, bëgg wax ak moom rek, mu wax ñu fan la nekkoon ak fan lay jëm jamono ji ci wàllu làmb. Salaamaaleykum champion.
Maaleykum salaam ku baax.
Tey dañu lay seet si tey, fekk la sa terrain entraînement, ñu bàyyi la nga nuyoo waa ahlu làmb.
Waaw, loolu c'est normal, mais balaa may def dara damay sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di leen ñaan suñu borom yërëm leen te jégal leen te xaral leen àjjana firdaws. Waaw, ngeen fekk ma fii nga xamante mooy école Médine. Waaw, fii la écurie Ngoundiane nekk, fii lañ dooree ñun ñëpp depuis 2006. Vraiment di ci gërëm ba ma fal avant tout balaa may def dara, parce que lépp moom la quoi. Bu ñu fi nekkee ginnaaw Yàlla moom la quoi. Ñu koy sant bu baax, sant bu baax ki nga xam mooy monsieur le maire Mbaye Dione. Vraiment di gërëm ki nga xam ne mooy sama entraîneur Ndiak Sarr, bu mu jafe ba léegi bàyyiwul. Maa moom ba ñuy door du làmb, entraînement géej, ànd ba mu rafet moo waral lii ba tey. Vraiment fu may dem tey ci loo xam ne nañ dem, mosul gàntu nag. Vraiment di gërëm Biram ñi tamit, waaw.
Voilà, saa ginnaaw ba nga nuyoo nuyoo bu am solo boobu, saa amateur yi namoon nañ la, foo nekkoon?
Waaw, namoon nañ ma, man ñëwaat naa, retour la. Mais tamit maa ngi bëgg a fàtte sax Mbaye Diagne, muy Mbaye Teb, di sama seex, di sama lépp. Ñun ñoo fi nekk mag ak ñoom Bama Junior ak ñoom xan fa xan. Mu feebar ba léegi tëdd quoi, mais léegi sant Yàlla bu baax, mu ngi tane. Mais dañuy gën a ñaan rek ndimbal, waa loxo yi gën a ñëw bu baax a baax, parce que Mbaye mooy écurie bi. Su ma absenté, c'est moo fi nekk di diriger booy. Vraiment écurie bi jox ko cër. Vraiment ñi ko ñaan suñu borom yëkkati ko si jàmm fa Yàlla.
Saa fan nga nekkoon boobu ba léegi, amateur yi namm nañ la?
Waaw, saa fu mu nekkoon, mu ngi woon ci làmb, nekkul ci làmb, mais taxul mu bàyyi entraînement, parce que amoon na ay blessure, mais ñu bari xam nañ ko, am ñi nga xamuñu ko sax. Yàlla xam, parce que dama doon nëbbatu di faju, di dem ak a ñëw, ba suñu borom defaat ma dugaat ci jàmm. Métti nag, ça fait des années mu nekkoon ak man, mais vraiment sant naa Yàlla bu baax a baax a baax bu ma ñëwaat si jàmm ba fekk samay rak, ñoom Libidoor ak ñoom Ngel Joon. Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla, parce que boo gisee ci làmb tamit da nga def li làmb woote rek, bañ a bàyyi di maintien ba ñëwaat si jàmm. Suñu borom def na loolu nag, looloo tax nag jox ma combat. Sinon bu ma nekkul woon ci yoon bi tamit duñ ma jox combat, parce que fii dafa am nu muy doxee quoi, vraiment.
Nga toog ay at yu bëri bëre woo, bëgg a jël combat, nga jël combat bu toll ni combat bi nga jël, ndax fa yow ci lan nga sukkandiku ba jël combat bi jamono?
Waaw, dama ko sukkandiku ci sport rek, parce que moom laay dund. Bi mooy sama 17e combat su ma juumul. Waaw, vraiment yàgg naa takk ngemb, parce que ba ñu am ay 16 ans presque lañ, 17 ans ci lañ takk ngemb, dañoo teel a bëre, moom bëre door. Vraiment doon na li nga xam ne tamit retour la, yombul, yomb na, mais ba ci boo ko bëggee tegu ci yoon li ñu la tegoo nga tegoo ko, dina tax nga mën a ñëwaat ci jàmm, waaw.
Ñu doon xaar retour Sa Ngoundiane comme ni ko mbër yi bëri defee, boo amee retour da ngay jël fu gën a nooy. Yow nga jël mbër mu am expérience comme yow.
Waaw, parce que man champion laay bëreel, man bëgguma jël ku ñu xamul. Amaana man mi mosuma bëri ki nga xam ne maget la. Samay morom laay jël, ñi nga xam seen deret dafa tàng jër, wala samay rek di ma laaj pour bëgg a bëri ak Sa Ngoundiane. Ki ma jël nag mën naa sama naataango la, mu jiitu li ma jiitoo ci lam du bëri quoi. Champion nag moo tax ma jël ko, bu nekkoon champion tamit du ma ko ñëw, bëgguma lu yomb, musuma bëgg lu yomb vraiment.
Jëleen lu yomb du la arrangé ci au cas où ngay manqué repère wala manque de compétition?
Manque repère day am, mais tamit lamb boo bëggee dem da nga jël risque quoi, ci niñ koy waxee quoi. Na fekk rek li la war rek nga nekk si quoi, entraînement yi vraiment loolu moo ci gën a am solo quoi.
Kon ça dafa bëgg a def un grand retour.
Grand retour waaw, parce que dara gënul métti tamit retour di am ñu delluwaat la Ngoundiane. Ndiak Sarr a ngi nii, Birame a ngi nii, ba ñuy waxtaanee comment presque heure bii la woon le 8 avant le 7 janvier, le 8 éleg ñu war a dem ci élection pour le 8 janvier pour ñu liggéey stade Ngoundiane bi. Ci guddi gi même pas 2 heures de temps la combat bi taxaw ba set ñu yóbbu ko stade Ngoundiane présenté ko foofu. Vraiment yàggul fenn. Di ci gërëm Bada Dione bu baax a baax.
Voilà, yow nga war a bëreeg Cheikh Niang. Cheikh Niang, ndax xam nga ko bu baax a baax?
Cheikh Niang seetaan na ay lambam vraiment, bari na bariwul, mais parce que muy bëri Ngunda fii Iba Mar Diop, maay woon stade toog ci kaw muy bëri Ngunda combat bu métti. Waaw, boobu mu jàpp tànka Ngunda, Ngunda di ko boofee sama kanam la quoi. Yàgg naa ko suivre quoi.
Mosu leen bëre mbapat?
Non, mosuñu bëri mbapat, wax dëgg mosuñu fekkante mbapat quoi, sincèrement parler.
Ñu fàttali tuuti rek ci ginnaaw combat yi nga doon jël, amateur yu bëri gis nañ ne yow ndaanaan nga, mais le problème de choix adversaire daanaka dafa mel ni da nga doon jël risque ci say adversaire yu bëri.
Waaw, parce que ñun suñu début lamb nag ñun vraiment risque ngay jël, du ma wax suñu waxantee dëgg rek quoi, parce que yow da ngay dem ba ci jour lamb sa door a xam sa adversaire. Bokkul ak booy léegi dañ lay woon adversaire bu mu doy la nga jël vraiment. Bo du benn moo tax adversaire du dis si man. Wax dëgg na bu ko waxal Yàlla rek bu ma nee tekk.
Waaw, ndax sa dernier combat yi yëpp amateur yu bëri dañu jàppoon ne yow da ngaa jël combat yu risque.
Waaw, ci jëf jël laa jógee. Bañ ko jël Ndiak Sarr a ngi ni moo teewoon avance bi. Bañ ma nee jëf jël xaw ma ko bu baax sax, ñu ne ma kookuy ànd ak Jos ci nekk ci kanam moom nga war a bëreel, ñu naan kooku luur la, ma ne ko lu mu gën a dis gën a baax, parce que man ay luur laa gën a yàpp ko lese. Bilaay walaay njaag yi du ma bàyyi ma fenn. Ñu jàpp combat bi 3 mois, ñu demaat ba ci biiru abordé, ñu dabaat ko un mois, ñu dem ma daan jëf jël jël bu gaaw matu say seconde la. Ma jëlaat jógewaat foofu jël booy bawol, jël booy bawol ci ay 19 jours, 19 jours.
Ma fàttali combat boobu mu ngi taxawal ci émission Ngagne Diagne.
Waaw, ci émission Ngagne Diagne, parce que dama daan Assane Ndiaye woo même pas 4 jours, ma ne ko damay récupérer, man ma non foog nga bëre, 19 jours moo ci des pour nga bëre. Ma ne ko damay récupérer, dama am lu ma war a dox, mu ne ma foog nga jël ko. 19 jours laa ko bëree. Avant 19 jours yi ma kalaate 7 jours, mu tee 7 jours, dama tilimal victoire am nag, mais dama feebaroon ci biir làmb ji, wax dëgg du ma la fenn.
Sa manager mu ngi koy wax.
Waaw, wax dëgg ne bu ñu waxantee dëgg rek rek loolu la loolu am.
Daanaka combat boobu nga gëj a bëre ba léegi.
Waaw, ci laa gis a bëre. Bu ma fa jógee amoon naa blessure bu métti, mooy blessure bi ma lay wax noonu. Ma laq woon di ko faju di jóg ko daan, loo gënoon gën a tax sama retard de lamb.
Ndax mën nañu xam blessure bi lan la woon?
Waaw, blessure la woon rek, blessure la woon rek.
Ndax parce que mbëri des fois dañuy laqatu rek bu ñu bëggee defarwaat ne dama amoon blessure.
Mais non, temps bi ma toog dafa bari, mu war mën a toog trois combats laa doon bëri par saison, trois combats bay laal quatrième, war na Yàlla su balaa may pare beneen day taxaw, balaa may pare beneen taxaw, promoteur dañuy wax. Mais jafe-jafe nag bu ñëwee da ngay reculer xoolaat li ko indi nga jëm defarwaat ñëwaat. Lii rek moo nekkoon retard bi quoi, mais du leneen.
Retardu Sa Ngoundiane ci làmb te ay temps ñu doon dégg Sa Ngoundiane ci mbapat yi, Diouf Sa Ngoundiane déggoon nañ turam. Retard la Sa Ngoundiane ci làmb ba heure bii fu ñu toll nii, ñi mu doon bëreel ñëpp tey mën nga ñu fàttali ñi nga doon bëreel ci mbapat?
Non, bari na ay ñoom Balla Gaye, ñoom Modou Lo. Vraiment bëgguma si di dem ci rétro boobu parce que day met sama xol quoi. Mais nag moo may gën a motiver quoi, parce que ñooñu parce que niveau bi ñu yëg tey jii Sa Ngoundiane yëgu fa. Amaana tur bi fu mu yëg jëm ji yëgul foofu. Suñu waxantee dëgg rek quoi, da ngay romb suñu ne Sa Ngoundiane, ñu ne est-ce que moom la wala du moom. Xam nga loolu tamit dafa am lu muy def si yow. Bu ma gënee banlieue dañuy tudd saa ñu borom dogal na tamit ñëwaat si jàmm rek, dañuy sant Yàlla quoi bu baax a baax, vraiment dañuy sant Yàlla.
Léegi yow nga waajal war a dem retour bu mag, war a bëri sa dëkk, loolu du pression supplémentaire ci yow?
Non, du pression parce que bii mooy sama sixième combat yu bëri Ngoundiane quoi.
Mais retour la, ñëpp ñëpp ñu ngi lay xaar.
Le retour la, mais garaawul, lamb la rek, na fekk rek nga nekk ci li nga war a nekk, loolu moo gën a am solo daal, walaay azim.
Tey dañuy ñëw ak yow aussi ci wàllu écurie Ngoundiane. Ñu gis écurie Ngoundiane am na ay ndaw ñi nga xamante ñu ngi avancé. Fan ngeen tollu dëgg-dëgg ci combat yi?
Waa, sant Yàlla, macha Allah. Su ma gëjee ko, su ma gëjul école, su ma ñëwee boo yaa ngi entraîné comme mu waree. Tey ji su ma ñëwee fekk la ñu sumeeku tey, damay kontaan parce que damay xam ne li ma doon wut dëmb am na tey. Dafa metti woon lool quoi, concurrence bi, mais ñun mosuñu concurrence parce que dañoo bëgg quoi, ku bëgg du concurrence. Vraiment boo yaa ngi ñoom Libidoor bi ma leen di yor fii nekk ay booy ay banta bale seen image photo ba léegi maa ngi moom, ku ma ci woon image am day reetaan rek. Boobu koo ci téye benn loxo mu daanu, munuñ ma daan jamono jooju, amuñu xam-xam buñ may daane. Mais tey bu ñu demee bay daan Sa Ngoundiane ci contact di ko sonal bu baax a baax, nga xam ne man sama xol dafa sedd guy parce que dañoo ne woon équipe du dem, du dem, du dem, du dem. May leen billaay wallaay, même su ma tëddee guddi loolu lay gént quoi, nan laay def ba équipe bi dem.
Ci loolu lay ñëwaat. Yow bi nga fi nekkee di bëre yaag ñoom Mbaye Diagne, xam nañ ko bu baax a baax. Nga ñëw tey ba ñu gis ay ñoom Libidoor, ñoom Ngel Jon, te mu mel ni rek kenn koo gis rek ci ñoom day jàppee morom ma rek benn benn ngeen secret boobu noonu mu mel ni tabax.
Waaw, parce que wax dëgg buy ñëw fii wala bu ñu waxantee dëgg rek, intérêt taxuloo ñu ñëw, parce que man dama nekk marché ci leen fii sama place bu may nekk marché, parce que sama carrière foofu la.
Ma dégg ndem si la us joojo, maa ngi koy ñaanal se suñu borom yërëm ko te jégal te xare ko ak ñoom tina. Mu woote RTS ci Père Balla Gaye, yal na ko Yàlla yërëm sa jégal ko te xare ko jana. May toog nii ba 14 heures, ma dégg mu woote, mu ne dañu bëgg a yeesalaat écurie Ngoundiane. Sama xol bi sedd guy, sedd Yàlla. Boobu maa écurie Bawol fii, ñoom Tafatine di ñàkkante ak ñoom Mame Ngor Diouf nag ay booy. Ba ñu jógee foofu, ba ñu koy sose, gëmoo ko, woo nañ ma benn yoon, ñëw ma, ñëw ma ñaari, ñetteelu yoon ba ma door ñëw, réunion door a am. 2006 di korti korti ba tey, ba booy yi ñëw ba mag, mu doon li nga xamante sama fierté la quoi. Ma kontaan ci lool parce que Ngoundiane li leen desal mooy roi des arènes kese. Mais bu dee ay champion yi jël làmb, bëre simple, di jël ay drapeau, bëre dóor am na fi, macha Allah. Suñu borom dogal nag, écurie bi pousse nañ ko ba maa ko njëkk a gën a bëre grand combat, mais nekkul sama njàmbaarte. Su ma ko defee, à cause de ñii la, parce que ñooy sama rek, ñooy sama lépp. Waaw, vraiment musuma fi gis xuloo, musuma fi gis xeex ci booy nga xam ne depuis 2006 yaa ngi ak ñoom ba léegi, ci ay ndaw yi nga xam seen deret day tànk jër pare seconde, mosuñu xeex, mosuñu xuloo. Loolu tamit ma kontaan ci trop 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 trop. Lu ma leen ne bàyyi leen ñu bàyyi, su ma leen jàppal jàpp ñu jàpp. Ma kontaan ci loolu trop, di gërëm Ngoundiane gi lépp nag.
Loolu dafa raar ci làmb, toog ay at mosoo dégg coow, mosoo dégg xuloo ci mbër yi. Mbër mosul daanu sax découragé wala mu am leen lu mu wax ci
at. Mbir suñu borom la, day ñëwee yéene quoi, billaay tu jeyante wuñu fi. Ah, Saa Ngoundiane bu deful dëgg sax, ah, lu dul yoon, booy dañuy tel dal sama kaw. Te noonu laa ko bëggee parce que dama wàcc ba tolloog ñoom. Njaag mi bu deful yoon dama tegu ci kawam, sama grand biram noonu. Su ma deful dul yoon, ñoom dañuy dal sama kaw. Noonu lañuy doxee fii, moo tax jeyante amu fi. Wax dëgg neex Yàlla, ay ndaw naka nañ teye lool ni naka nañ defar, mais vraiment coow amagu fi, Yàlla na bu mu fi am. Di gërëm Babou Dam bu baax a baax a baax a baax baax, di gërëm képp kuy ancien gloire ki nekk Ngoundiane, maa lay gërëm, di la ñaan nga fekk nga ñëw ci làmb ji, ngeen jàppale ma, man ma daan Cheikh Niang ci retour bi nga xam ne moom laay waajal, incha Allah, troisième jour ko bu soobee suñu borom.
Ci loolu la ñu den tëjee ci combat boobu, sa diggante ak Ndiak, ndax mën nga ci delluwaat bu baax?
Waaw, Ndiak dañ wax di waxaat rek, vraiment ba ñuy nekk kusum di entraîner, heure bii bu wàcc bu jotoon damay tëj sama place, ma suñu daje foofu. Mbooloo 200 personnes moo doon topp sama ginnaaw, ñoom Zos Kati Junior, Songo ma yem sela bi ak ki nga xamante ne moom mooy Kati Junior, sama gaa yëpp daal, ñoom Bama Junior sama rek, ñoom Baye Fall sama gaa yi. Xam nga Ndiak di ñëw di bokk doon ndaamu dëju, ñeme li muy def trop. Su ma ñëw seen saay mooy diriger ba su may bëri fii ba bu may jël drapeau yi Sambay sam parcelle, moom moo jël ci laa njëkk a gis ay sachet ndox sibel, mu jënd ko. Ma ne ko leen la mën a pour sarax la, mu di ko distribuer ci buntu bi. Ma dem jël drapeau yi Sambay sam indi ko, ñu dem Kër Sees Thiaw fii, ñaari kaar laa yóbboon parcelle boobu, ñoom Modou Lo yëpp a ngi foofu, ñoom Dolf, ñoom Maîtrise. Ma jël ko fa, dañu noonu Dolf doo kenn mënu ko daan foofu. Got lañ ko doon woowee. Got mooy lan? Mooy ki ñu wax Yàlla, man astafurlah. Ci laa ko daan, indi drapeau fii. Biram ñi nga ngi nii sama kanam di dégg si yaa ngi dégg kii ma jàpp ci loxoom, écrit bi ñu sos ko. Ma ne ko ah, du ma la wax dara, mais yow xam nga lépp. Fii ba Grand Dakar dem nañ fa, dem mbapat, ñu may ngeen mbay bëre mag booy.
Mbapatu Grand Dakar.
Merci, mbapatu booy Bambara, ñoom Pape Sène. Ma ñëw jàpp ci loxoom, indi ko ci écrit bi, ma gis ne moom bëgg na. Ki bëgg moom laa mën a àndal quoi. Waxuma kii bëggoon tutu bëggul, même dafa bëgg quoi. Loo ko teg mun na ko yóbbu, même bu ko mënu sa dëkk na ko jéem. May di ko ci écrit ba mu ñëwee ba léegi xadiwul. Daanaka ay détails daan am, mais nit ku baax, nit ku baax. Lu ma ko wax mu def, te pourtant moom am neen lu muy doxale, te bu ko defoon tamit dañu am problème, mais loolu doxu ci. Vraiment ma sant ko ci bu baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax.
Complicité ak ménagère bi, Biram.
Waaw, Biram di sama mag, di sama lépp, suñ doon sàmmi moom lay àndal quoi. Maa ngi fàttaliku sax jamono bi nga xamante ne bi ñu def course ci école bi, saa ñu doon daw éducation physique, damay raw, damay jël paie. Monsieur Diagne woo ma ci fi nga xamante mooy bureau, di ma jox ay tàngal quoi. Moom mu ngi ree rek, tàngal ay desu ko quoi. Bi muy xew, ma def nii sama yére ñu solo ma bu mu fees, man maa jël paie. Avant ñu ñibbi kër ga, lekk nax na ba lekk tàngal yëpp, presque ay 5 6 moo des. Su ma waxee lu ma ne lu ma neex, maanaam da ngay wotu ndel bu laalee bopp bi rek nga ne lu ma neex. Ci la ma naxee lekk sama tàngal yëpp. Sama ñoom tànn an tàngal yi, mu ne ko maa gaje, mais lekk na tàngal yi, 6 7 moo des. Waaw, moom maa moom dañoo yàgg.
Mu nekk bëgg làmb nag, te mu feeñ ci ndawu Ngoundiane, te moom mu nekk quelqu'un nga xamante ne moom aussi day défendre Ngoundiane ci wàllu aar bi.
Waaw, c'est normal, rakam day bëre. Man damay Assane Diouf di fa toj di final, yenn saa yi ma daanu demi final, mu ñëw ma arbitré, arbitre am, ma ne ko jël leen ko six, ñu jël ko six. Premier jour Assane Diouf, Ndiak Sarr du ma bàyyi ma fenn. Jour bu may dem Modou Lo demi final ba, jour boobu dama wàcc sama place heure bii, man na xaar ma récupéré bi sugu, damaa fanaan di bëre, damaa sonn quoi. Avant ma tëdd bopp rek, boo Ndiak Sor waa ma téléphone: yow la ñuy xaar, dañuy soufflé Assane Diouf, yaay njëkk a bëre premier tour. Mburu laa, ñaari mbuusi mburu laa def chocolat, di daw di wut Assane Diouf, barke Serigne Touba ak sama ngemb. Billaay walaay taala, bi ma ñëwee fekk ko moom moo tey ñu si mburu yi ak boy naar sama boy may xam ba mburu yi di war a bëre, walaay azim.
Mu mel ni nouvelle génération bi xamuñu dëgg-dëgg kan mooy Saa. Mën nga ñu fàttali ñaata combat nga def?
Waaw, def naa 16. Am na bi nga xam ne benn bi nga xamante ne moom dafa yàqu woon quoi, vraiment, waaw.
Mag ñaata victoire?
Mag Baye Ndiaye am naa 10, cinq victoire, cinq défaites, benn sans verdict quoi, waaw.
Tey boo ñu mën fàttali ban défaite moo la gën a métti?
Non, man mënu ma nekk fii sax di wax quoi, parce que contre Boy Bawol dafa nekkoon sama yoonu làmb quoi. Vraiment, 19 jours jël naa ko ci ay critiques, wax ji xam nga tamit nekkul woon Boy Bawol laa doon séntu quoi, parce que moom wax na ko ne na ko fu ma dem ñu ma Sa Ngoundiane moo la mën, moo tax dugg naa fu ne pour daan ko. Man tamit man dama yenn saa damay xeeb mbër, wax dëgg ne du ma la fen, dama ko xeeboon, wax dëgg neex la mu ñëw daan ma, waaw, vraiment.
Sa combat contre Boy Ngaye nekkoon na combat boo xamante ne sa métti woon na trop sa amaat sa supporter.
Waaw, mooy li ma la wax ci contre Boy Ngaay, Boy Bawol bii. Billaay walaay taala, Boy Ngaay dama ko téye mel ni xottu gerte, mu ne duma ko awale yoon, ñu ma jégal ci wax ji quoi. Waa ñu ñëw mbot mbot bu rëy.
Mu dégg nga doon fooyee ci bëri.
Non, man doon la ci man quoi. Billaay walaay taala, daan na jàngal nañ ma ko de, mais ba may bëree boobu 12 ans ay yoor yoor laa doon bëree village boobu, bëre mbapatu padd moo am. Sama grand ñoom Siley ñoo doon bëree, biram mi xam na lépp. Papa Ousmane Dibor, wax naa ko émission bi passé, moom ma njëkk a may dërëm, fekk may bëre samay moroom ay yor-yor, ma di leen di daan. Bi ma fekkee foofu mu ñëw taxaw gis may daan nii, mu yëkkati mu ne ma: "Ay Galo, boo magee champion ngay doon." Boobu xamul luy bëre sax, maa ngi nekk école di jàng, nekk booy, mu yëkk dërëm jox ma. Dërëm boobu xëy na peut-être moo nekk xaalisu lamb nii tey, mu doon ci man histoire, du ma ko fàtte ndax mu ngi tëdd, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen tey. Yàlla na ko suñu borom yërëm te jégal ko te xaare ko àjjana firdaws.
Saa fu ñuy tëjee rek mooy da nga war a bëri dëkk ba, mu nekk retour ba pare, promoteur bu dëkk dëkk ba tegal la ko, muy Ousseynou, ñu ngi koy nuyu au passage. Lan la ñu war a xaar ci yow ci bés boobu nga xamante ne da nga cee nekk ñaari yoon, war a jàppale promoteur bi waaye itam war a liggéey pour yow?
Waaw, Ousseynou promoteur bi dañ koy ñaanal rek gudd fan ak wér-gu-yaram. Xale la quoi, day door a door, dañ ko war a jàppale, waruñ ko nax, dañ ko war a teg ci yoon pour ëllëg, parce que dafa jóg pour lamb quoi, rawat na Ngoundiane Mbousnakh gi. Ñun ay champion lañ, ay mbër lañu, dañuy compétir, mais tamit jóg na pour jàpp ci lamb, pour bëraloo gars yi, bëraloo booy yi pour lamb jëm kanam. Balaa may def ba damay nuyu sama gars ñoom Jaga, ñoom Garga ak ñoom ñi nga ñoom Mohamed, sama gars yëpp. Su ma limee damay jum, Ibrahima Sadam, ñoom Mame Mbaye, sama gars yi xam nga, ak Assane daan dëkk nekkul dëkkul Ngoundiane, ak nga mooy Ngel de ak daaw, sama gars yi xam nga, su ma lumee mbay juma, dëkkuñu Ngoundiane mais doomu Ngoundiane lañ tey, parce que biir équipe lañ nekk, ñu ngi compétir, ñu ngi bëri daan. Vraiment loolu tamit doon na li nga xam lu ma neex la, sincèrement parler. Di gërëm monsieur le maire bu baax, di gërëm waa marché Tilène, Talla Fall Touba, di ko gërëm parce que saa ñu demee magal këram dañ fay nekk di fa dal. Di gërëm jabaru Ndiak Sarr mi nga xamante mooy Xadi, di ko naan nag: "Ah Xadi, combat bàyyi noonu sa loxo, nañu ñaanal bu baax a baax ñu am ndam." Sama waale sama lépp la. Di gërëm de dépôt, waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sarr tamit, adjoint maire, maa ngi koy ziar bu baax. Di ziar moo ñu sama papa yi Pa Ndiaye Roq Yongom, sama magu bopp, daf may jàppale, même bu dul làmb day yëkkati xaalisam di ma jàppale. Sincèrement parler, da dem rek lañ déggante vraiment.
Donc looy wax sa adversaire?
Adversaire, li ma koy wax comme ni ma waxoon, jëf jël rek. Bu buggee ma dalal ko Ngoundiane, ñu añ ba suur, bu ñu dem stade bëri ji ma daan ko, bu ñu wàcc si jàmm, parce que Thiès, Ngoundiane ci Thiès la bokk, région Thiès la bokk, c'est la famille. Comme ni ma ko waxee, nee na ko Mbaye Diène jàppale, mais nee na bàyyi ba combat bi jàll mu door ko jàppale quoi, waaw.
Donc looy tàggatoo saa?
Saa lu muy tàggatoo mooy Bamba Fall ak maa ngi koy gan di gërëm bu baax, parce que suñu fekkee fii wax naa ko léegi, moo ñu fi jox vraiment. Di gërëm ki nga xam mooy Messi, mooy Cheikh Ba. Cheikh Ba maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. Di gërëm Ngoundiane gi ñëpp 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 ñëpp, su ma limee damay juum. Ngoundiane, Cangaay, Saamel, Mburwaay, Jaag, Kunun, Mbusnaax, fépp ci Ngoundiane daal, commune bi daal ba croisement Ngoundiane, maa ngi ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen sant yéen tamit seen site bi, suñu borom yóbbu ko ca kaw a kaw a kaw, lu ngeen ci bëgg suñu borom defal leen ko. Di gërëm sama mag yi nekk Italie, Modou ak ñoom Adama ak ñoom Yoro Assou ak ñoom Cheikh Fall. Di gërëm sama grand Latir ak waa kër ga, rawatina waa Mbil Lamine family. Maa ngi di ziar bu baax, li ko dóore sama papa Alaaji, maa ngi ko ziar bu baax a baax a baax. Di leen naan nag combat baa ngi noonu, combat bi seen combat la. Di woo Ngoundiane ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen wax ne Sa Ngoundiane retour bi Ngoundiane lay xewe incha Allah, troisième jour Korité. Di leen ñaan daal ngeen ñaanal mooma daan seen ñaan si jàmm incha Allahu rabi.
Saa, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Ok, maa ngi sant bu baax.
Voilà, mu nekkoon Sa Ngoundiane. Donc dégg ngeen ko, namoon ngeen ko vraiment, mu nekk ndaanaan. Nouvelle génération bi ñu bëri xamuñu ko, ñu bëri xamuñu ko, waaye kii toj na Assane Diouf, toj na ñaari tali, Mbapat ñoom Boy Bambara, daan na fi champion yu bëri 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 ci làmb. Deuxième jour Korité war a bëri ak Cheikh Niang. Cheikh Niang nag, manager xam na ko bu baax, wax na ma ne Cheikh Niang bokk na ci mbër yi ëpp ay combat. Kon sa manager xam na ko ndax biram lambologue la. Voilà, donc avertir na la, bu la nee rek xam na ko rek, moom avertir na la. Xamante moom la bëgg a tàggatoo ak woote yi nga xamante ne moom la war a woote, ndax nag bés du tuut borom lay tollool. Te Ngoundiane dafa nekk dëkk boo xamante ne dëkku cosaan la, dëkku làmb la. Bu ñu amee champion bu mel ni Saa Ngoundiane, kon Saa Ngoundiane am na lu mu war a wax ak ñoom. Kon Saa, ñu ngi lay nuyuwaat baax.
Waaw, di la delloo ziar rek, di gën a woote rek, comme woote yi moom du jeex moom, tant que ñu ngi lay talal micro rek da ngay wax rek. Waaw, booy yi dañoo nekk ay boy sérieux, dëkk al Ngoy Aline Sylla. Ngoy Aline Sylla may nekk marché leen fii, samay boy yi dëkk ñoom Ilimaan, ñoom Ndoy, samay boy Ngoy Aline Sylla. Saa yi ma doon bëre marché leen fii nii, dañ ñëw di ma supporter quoi. Ñu ngi ci biir marché bi fii, su ma fa duggoon léegi coow lu jib, fa laa jóge léegi, coow laa nga fa ne kur. Xam nga, di leen sant bu baax, di leen naan ay champion ngeen. Waaw, bu leen gëstu, da ngeen di xool seen kanam rek, tu ngeen xam li nga xam moo leen tax a jóg quoi. Lamu ngay def bu jeexee jeex na, kenn la ñuy supporter. Kon boo ci nekkee amoon fula, am fayda, bañ a bari nopp yu bari ngay déglu quoi, loolu day yàqe champion. Da ngay viser li nga xam moom moo tax a jóg. Vraiment di waat Ngoundiane gi yëpp, monsieur le maire di la woo na stade bi fees del kon nu mu daan demee quoi. Barke Serigne Touba, Ngoundiane bi yëpp génne tu xam naa stade bi na fees del del del. Di woo autorité yëpp, Mbay Sat soxnam maire Awa, maa ngi ko ci woo bu baax a baax, ndax sama maire la, ku baax la, dañuy jokkoo téléphone, nit ku baax. Vraiment di woo Rokhaya Ngom bu baax a baax a baax a baax. Génération 94 bi tamit maa ngi koy ziar bu baax, di leen gën a ñaax, leen jégal seen rak, seen morom mu ngi war a bëre muy Saa Ngoundiane, journée bi muy troisième jour Korité, incha Allahu rabi, ngeen gan ci jàpp. 2012 bi ñoom ñëpp a ngi ci biir. Su ma rombee, su ma limee damay juum. Génération yi quoi, ak yi nga xam ne mooy l'an 2000 yi, ñoom ñëpp maa leen di ziar bu baax a baax, di leen ñaan nañ ñëw supporter lamb ji, incha Allahu rabi. Le retour de Saa Ngoundiane du yomb. Saa Ngoundiane is back, le retour yoob ke kon mama. Mais sant a ñëpp, gidma ñëpp. O fogole seereer simna nuun, gidma nuun bo paama roog, ndax nu ñaxamo damta den njom ne bo meke toluma xana neke roi des arènes rek yoq Ngoundiane yoqɗate mete ref nena, mais refe maafir kat fol wala kat folel. Vraiment mais sant bu baax a baax, gidma bu baax a baax. Wasalaam, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf mu.